Nee na summa ashaara, mu junju, ila kayfiyati ta'addubi, ci melokaanu tegginu, maa cheikhi, ànd ak sëriñ bi, almurabbi bi tarbiya, wal muallimi, ak kiy jàngale, wal axi, ak mbokk, xaqan ci dëgg-dëgg, wa saaxibi, ak àndandoo, sidxan ci dëgg-dëgg. Nee na ginnaaw bu noppee ci loolu nag, mu ñëwaat ci beneen wàll, te mooy ni ñu war a tegginu ak sëriñ bi nga xam ne moo lay tarbiya, moo lay teg ci yoon bu baax, ak sëriñ bi lay jàngal, ak ki nga xam ne moo nekk sa mbokk dëgg-dëgg, ak ki nga xam dafa nekk sa àndandoo, sa xarit booy ànd ak dëgg-dëgg. Ku ci nekk dafa am noo war a tegginoo ak moom. Yooyu nag moom lay bëgg a wax noonu. Fa qaala, mu ne: wa waqir, na nga wekk, gaayata tawqiiri, dayo bu wekk, cheikh ka sab sëriñ, waj'alhu, na nga ko def, sayyidan, muy ab sang, hëpp mayal, laxoo ñeel ko, xayra ka saw yiw. Nee na sab sëriñ na nga ko wekk dëgg-dëgg wekk, mooy na nga ko fonk fo fonkel mën a yem. Tey na nga ko def mu nekk kilifa, kilifa goo xam ne nii lépp lu am ci lu baax rek jox ko. Yooyu na nga ko def mu nekk ab sang, mooy mu nekk ab kilifa, yow nga nekk topp ci ginnaawam. Waq di na nga faj alxawaaija aajoye laxoo ñeel ko, maa ishta, fekk yaa ngi dund, bil bazli, ci joxe, wal xidmati, ak liggéey, mastataata, loo man. Nee na ay aajoom it moom sëriñ bi, lépp loo man da fekk yaa ngi dund rek nga koy fajal ay aajoom, ci di ko jox, fekkee aajo ju jox koy lijjanti, wala bu dee loo xam ne luñ koy liggéeyal la, luñ koy defaral la, nga defaral ko ci sa yaram, maanaam sa kàttanu yaram a koy liggéey nga defal ko. Kon daal bépp aajo boo xam ne daal yëg nga ne soxla na ko, na nga ko ko defal li fekk yaa ngi koy man. Yaani li mu ci jublu, annahu, naka moom, ya'muruka, mi ngi lay digal, bi an tuwaqira, ci nga wekk, cheikh ka sab sëriñ, wa an taqdi, ak nga faj, xawaa ijaw, ay aajoom, mastataata, loo man. Kon da lay digal rek nga fonk sab sëriñ, sëriñ bi lay tarbiya, di la woon aw yoon, te di ko fajal ay aajoom li fekk yaa ngi koy man. Wajtani ba na nga sori, na nga teet, daxkan ree, wa mazhan ak kaf, wa saxab ak coow, amaama cheikh ci kanam sab sëriñ, ida rumte nem sàkku nga al adab teggin. Nee na boo toogee sab sëriñ da nga wattandiku di ree, wala ngay kaf, wala ngay coow. Loolu nee na ku bëgg a am ay teggin du def loolu ci kanam ab sëriñam, du ree, du kaf, du coow, su fekk boobu mu ngi ci kanam sëriñ bi. Wala takun, bul nekk, zaltifaati, te boroomu geesu, la day fa moom, wa za taxarrukin, tey boroomu yëngatu, ilal jihaati, jëm ci wàll yi. Nee na boo toogee sab sëriñ tamit na ngay bañ di geesu, bul bari looy geesu, bul bari tamit loo yëngatu, waaye da nga toog rek ànd ak dal di xool benn place. Te it bañ koy xool moom tamit, maanaam bañ ko xool rek moom sëriñ bi, waaye nga xool ci suuf. Wala tukasir, bul baril, alkalaama wax, indahu fa moom, bal li fi nekk ku nekkal samuutan, di ab noppi waa kon, li taxuusa, ngir nga làq, rusdahu, ak njubam. Nee na boo nekkee ci sëriñ bi tamit na nga noppi, bul bari, bul wax wax ju bari, waaye na nga noppi, ndax loolu moo tax nga mën a jariñu ci njub gi sëriñ bi yor. Da nga koy diglu yow muy wax, bu defee la muy wax nga ca jariñu. Lu may nga aajo woon ak wax loolu laaj wala looy leer wala yu mel noonu, su boobaa nga laaj ko du aay, waaye wax daal yoo xam ne rawatina joo xam ne amul njariñ nag, loolu nga wattandiko ci kanam sëriñ bi. Wala tusaaxibu, bul ànd ak moom, bila tabjiili, ci lu dul ak màggal, fii zamanin, ci jamono, ka da bi hadal jiili, ni ki baaxu gilemaas. Nee na boo ànd ak sëriñ bi tamit na nga ànd ak moom ci ak màggal ak jox ko ab cër, waaye bul ànd moom mukk bañ ko jox ab cër. Ni nga xam ne noonu la moom sëriñ bi mu bind ñi nee na ñi ñim jamonoon teel gis na ne ñenn ci taalib yi noonu la ñu ànd ak seen sëriñ, mooy dañu ànd ak seen sëriñ te duñ ko jox worma dañ ko war a jox, duñ ko màggal màggal ñu ko war a màggal. Mu ne loolu nag yow bul ko def. Laa taj'alanhu, bul ko def, mithla saaxibin, kem àndandoo, xadara woo xam ne teew na, illa alladi, lu may li nga xam ne laa budda munta ñàkk, minhu ci moom, min darar ci lor. Nee na boo ànd ak sëriñ bi bul ko def rek mel ne sa moroom woo toogal, nga xam ne yéen bokk fu ngeen toog di bokk lu ngeen def ak yu mel noonu, lu may rek lu munta ñàkk. Waaw, bu dee barab boo xam ne faaw yéen bokk fu ngeen toog, wala la ngeen ànd foo xam ne ni faaw yéen bokk fu ngeen toog ci kaw, wala bu dee ab laytaay yéen a koy bokk, wala bu dee lekk yéen bokk lekk, wala bu dee naan yéen a koy bokk fu ngeen koy defee, Barab mel noonu nga xam ne ngànt la moom, loolu du ay nga xam ne moom mënoo toog ci suuf, mu toog ci kaw, waaye bu dul loolu rek bul ko def. Wastami, na ngay diglu alladi li nga xam ne dallaka tegtal na la alayhi ci moom, mubaadiran ngay aji gaawe, walaw abatu donte bañ na ko nafsu ko sa bakkan. Bu ko defee tam ngay diglu li lay tegtal ci lu baax, boo ko digloo ba noppi nag nga gaaw def ko, donte loolu sax du neex sa bakkan, waaye rek def ginnaaw moom la sëriñ bi digal. Wanzur, na nga xool ilaa ma jëm ci li nga xam ne xad nahaaka tere na la anhu ci moom, wa firra te nga daw minhu ci moom, wajtani te nga teet xawaaka sa bànneex. Nee na bu ko defee lépp lum la tere it ngay xool lim lay tere nga di ko watandiku, nga di ko daw bañ koo jege fenn. Yaani li mu si jublu annahu naka moom yan haaka mi ngi lay tere ani daxki ci ree, wa kasratil mazhi ak bari kaf, wa saxabi ak coow bi xadrati ci teewam, wa kasratil iltifaati ak bari geesu maahu ànd ak moom, wa an taj'alahu ak ci nga def ko ka saaxibi mel ni ki àndandoo, illa ma lu may loo xam ne laa budda munta ñàkk minhu ci moom min ad-daruraati ci lori, wa anta sami ak ngay déglu jami ama mboolem li nga xam ne ya'muruka mi ngi lay digal bihi ci moom, wa tubaadirahu nga gaawe ko, wa in karihta donte sib na ko, donte bañ na ko nafsu ko sa bakkan, wa an tanduru ak ngay xool ilaa ma ci la nga xam ne yéen xaaka dalay tere anhu ci moom, wa taxtarisa nga wattandiku minhu ci moom, wala taqrubahu te doo ko jege abadan faw. Nan daf lay tere rek ngay ree wala ngay kaf ci kanam sëriñ bi, wala ngay coow, wala nga ànd ak boo nekkee fi moom di bari looy gestu, wala nga def ko mu mel ne sa morom, lu may rek lu munta ñàkk, ni nga ko waxee woon léegi. Tey mu ngi digal ba tey ngay diglu lépp lu la sëriñ bi digal rek nga diglu ko te gaaw def ko, doon des loolu neexul sa bakkan. Lépp lu mu la tere it nga xool loolu te bàyyi ko, bañ ko jege faw. Wala tazal bul deñ za ihdaa di boroom addiyal ilayhi ci moom, laxoo ñeel ko bi mastataata ci la nga man min ataay ci may. Nee na sëb sëriñ tamit foo toll dee ko jox addiye ci sa kam kàttan, waaw na nga mane rek nga di ko jox addiye noonu. Walaw qalilan donte lu néew la, waaw donte addiye ji bëriwul sax bul ko xeeb, dee ko jox. Limtisaali ma ngir topp li nga xam ne warada ron na min annaha ci naka moom taziidu day dolli xubba man sopp ki nga xam ne yewatu day sopp. Waaw donte nee na addiye ji bëriwul sax day ko joxe, ndax loolu day tax nee na cofeel gi sëriñ bi am ci yow di gën di yokku, maanaam addiye jooju day yokk ak cofeel ci sa diggante ak sëriñ bi, day tax sëriñ bi gën a am cofeel ci yow. Wama lépp loo xam ne ni raaytahu gis nga ko yamilu muy jàng laxoo jëm ci moom fii amrin ci mbir kun nekkal zaata xarri di boroomu nattale, nattale mooy diir, diir wala dàkk li daaka ñel lool. Ne lépp loo gis itamit sëriñ bi jàng jëm ci, maanaam bëgg-bëggu sëriñ bi nga di ko dàkk, maanaam loo jàpp ne daal sëriñ bi war na koo bëgg daal nga dàkk bëgg-bëggam jooja jëm ko defal, loolu lu am solo la. Boo gisee ne lii sëriñ bi da ko aajo woo soxla na ko nga jëm ko defal ca loolu, loolu la ngay jàpp ne lii kat war na koo soxla nga defal ko loolu. Wajtahidan na nga farlu it baadu ci ginnaaw bi fii isaali yi ci àggaleem, fa inna xusnal fi'li naka rafetuk jëf fii ikmaali mi ngi ci matam. Waaw nee na soo ko dàkkee tamit nag ba di ko defal na nga góorgóorlu ba àggale ko, na nga góorgóorlu ba àggale ko, ndax jëf kat balaa muy rafet day mat, jëf balaa muy rafet day mat sëkk, waaye bu tàmbali mbir te doo ko àggale. Wakun nekkal muxtariman di wormaal li kulli man ñel képp koo xam ne taallaqa aju na bii ci moom, ahlan ci ay ñooñ, wa abidan ak i jaam, wa siwaahum ak ku dul ñoom, mutlaqa lu mën a doon. Laallahu xëy na moom yajuudu mu tabe laka ñeel la bi nadratin ci ab xool boo xam tanaalu da nga am bihaa ci xool bi maa turidu li nga bëgg. Waaw nee na képp koo xam tam dafa aju ci sëriñ bi it da nga ko wormaal, da nga ko jox cër, moo xam kooko ci njabootam la, ay soxnaam ak i doomam, wala mu nekk sax ci ay jaam, wane surga yi nekk ci kër ga ak yu mel noonu, wala taalibe yi fa nekk yu mel noonu, maanaam jaam yi koy liggéeyal ci kër yi nga xam ne ci moom lañu aju, wala sax ñeneen ñi nga xam ne sax doonuñ ci ay waakat, doonuñ ay jaam, waaye ci moom lañu aju, ku aju ci moom rek nga wormaal ko. Nee na loolu boo ko defee mën naa am sëriñ bi xool la genn xool goo xam ne ca ngay jaar rek say aju faju, ci ngay jaaree am li nga bëgg. Bi nadratin ci xool boo xam ne yughnika dana la doyluloo Mooy Yàlla dana la ci jox am koom, jox la ci lu bari. Mawlaaka sa borom bihaa ci xool boobu, an kasratil kaddi ci bari walis bari coona, fakun nekkal muntabihan di ko yeewu. Nee na mën naa am sëriñ bu xool la sax, xool boo xam ne ni nee na ci ngay jaare, nee na ci ngay jaare Yàlla defal la ci daal xéwal yu bari yoo xam ne dootoo sonnati, am ngay am ay xéwal te doo sonn. Fa nadratul xubbi, xoolub cofeel, mina cheikh ci sëriñ bi, ila muridihi ci ab taalibeem, hiya moom almazaya mooy daraja yi, wala ulaate mooy kawe yi. Waaw, nee na sëriñ bi bu fekkee dafa xool ab taalibeem xoolub cofeel, nee na loolu moom daraja lay doon ci taalibe bi, ay kawe tamit lay doon ci taalibe bi. Te loolu nag mi ngi koy amee ci dongo bi di wormaal sëriñ bi ak lépp lu aju ci sëriñ bi. Wa ku nekkal la da cheikh yi ci sëriñ bi ka maytin niki ab néew bu wudi boo xam dañ koo tër, dañ koo teg bay na yedde xaasili ci kanam ki koy sang, maanaam ci ñaar loxo ki koy sang, tanta fa kon nga jariñ. Nee na boo nekkee ci sëriñ bi da ngay mel ni ab néew boo xam dañ koo tëral ci kanam ki koy sang, nga xam ne néew bi moom du am, aleykum salaam, du am lu muy bëgg ak lu muy bañ, ak naan nañ ma jëmale fii wala nañ ma jëmale fii laa. Moom ki ko sang rek fu mu ko jëmale foofu la jëm. Man yow tamit boo nekkee sëriñ bi melal noonu, fu mu la jëmloo rek jëm fa. Bu dee sëriñ bi mat sëriñ moo tax ñu wax, ndax bu dee sëriñ mat sëriñ moom du la jëmloo ci fu mu la warta jëmloo, du la jëmloo ci lu bon. Wayin takun dem dangaa nekk za taallumi di boroomu xamlu. Léegi nopp na ci diggante sëriñ bi ak taalibe bi, léegi ñu ci kiy jàng ak ki ko jàngal. Mu ne wayin takun dem dangaa nekk za taallumi di boroomu xamlu lil ilmi ñeel xam-xam, foofu tax na nga sàkku lillaahi ngir Yàlla ridal muallimi ngërëmul kiy jàngale. Waaw, mu ne bu fekkee da ngay jàng xam-xam na nga fexe ba am ngërëmul ka lay jàngal, maanaam nga sàkku ngërëmul ka lay jàngal te def ko ngir Yàlla képp nag. Woo ko nekkal la daa cheikh yi ci sëb sëriñ kal mum loo ki niki ab jaam, tablu kon nga jot bi ci moom darajatal muluki darajay buur yi. Waaw, nee na boo nekkee ci sëriñ bi na nga mel ni ab jaam boo xam dafa toog ci kanam ab sangam. Nee na loolu boo ko defee Yàlla dina la jox daraja yu kawe ju toll ni daraja yi buur yi am, mooy foo dem ñu jox la wàccuwaay. Waalam xamal bi àndal nafa ci naka njariñ laa yunaalu defu ko am, mooy njariñul xam-xam, illa bi ijlaal lu ma ci ak màggal alama ci li nga xam ne xaaloo wax nañ. Waaw, nee na xam-xam njariñ li moom doo ko mën a am lu may nga màggal rek ñi la koy jox, ñi la koy jàngal. Moo tax bi qadri ijlaalika ci kam sag màggal cheikh ko sëb sëriñ te fuusi ngay texee ngay amee bi ma turidu ci li nga bëgg. Wa bihi ci moom it màggal gi nga koy màggal it taxuusu ngay làq ngay amee aliyum na barke. Waaw, ne ni nga màggalee sëriñ bi lay jàng rek noonu ngay amee li nga bëgg ci xam-xam bi. Tey tamit ci ngay amee tamit barke, ci la barke bi tamit di mel. Man ni nu noo màggalee sëriñ bi lay jàngal rek noonu la barke bi di toll. Fa kullu man képp koo xam ne ni lam yurdi gërëm loowut cheikhu ab sëriñam, fala yanaalu du am fii tilmisihi ci ak ndongam maa amal la mu yaakaar. Waaw, nee na képp koo xam ne nii amul ngërëmul sëriñ ba koy jàngal, kooku ne na njàngam moomu la mu bëgg du ko am, maanaam du xam-xam ba du àgg fa mu war a àgg, barke bi tamit du am solo. Bal li fi nekk rubba shaxsin bariwaane jëmm joo xam ne yoo lañu day feeñal bil ulumi ci xam-xam, ci ay xam-xam, wala yenaalu te du am man yarkanu ku jàng ilayhi jëm ci moom. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day fees del ak xam-xam, ñëpp xam ne am na xam-xam, waaye daanaka doo gis ku ñëw di jàng si ci moom wala sax ku koy laaj. Loolu lépp na la koy waral mooy dafa amul barke ci sëriñ ñu ko doon jàngal. Kon nag aazana Yàlla na musal ñu allahu Yàlla wa iyaakum ak yéen ma an mboole seen min kulli ilmin ci bépp xam-xam boo xam ne lam yanfaa jëriñu aaliman aji xam. Mu ne kon Yàlla na Yàlla musal te musal leen ci xam-xam boo xam ne nii ka ko xam jëriñu ko, xam na ko nit xam na ko, jàng na ko, xam na ko te jëriñu ko. Mu ne loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Yaani li ma ci jublu annahu naka moom yaa amuruka mi ngi lay digal bi an tuhdiya ci nga addiyal ila cheikh ci sab sëriñ bi mastataata ci loo man, wa in xalla doonte néew na, wa an tataxarra ak ngay nattale ngay diir maa raaytoo lépp loo gis, lépp loo xam ne gis nga ko yamilu muy jàng ilayhi jëm ci moom fii kulli am nañ ci mépp mbir. Wa an tajtahida ak nga farlu nga góorgóorlu fi isaal yi ci àggaleem, wa an taxtarima ak nga wormaal jamia mutaalliqaatihi mboolem ñu aju ci moom min ahlin ci ñooñ Ay waakar wa abidin ak i jaam wa gayrihim ak kudul ñoom. Laallahu xëy na moom yanduru an tandura mu xool laallahu yanduru ilayka xanaa lay war a doon. Laallahu yanduru muy xool moom sëriñ bi, laallahu an yandura ilayka lay doon moom sëriñ bi mu xool an laallahu xëy na moom yanduru mu xool ilayka ci yow nadrata mahabbatin xoolub cofeel yughnika dana la jariñ bihaa ci moom mawlaaka sa borom. Fa inna bi xadri ijlaalil aalimi ci naka kem màggal aji xam yakunu lay nekkee intifaaul mutaallimi jariñuk aji xam lu ji. Waaye nee na dafay dénk rek sa sëriñ nga di ko jox lépp loo man, donte la nga ko jox barigul sax nga di ko def, ak it ngay dàkk ay bëgg-bëggam di ko ko fajal, ak it loo tàmbali ci bëgg-bëggam nga fexe ba àggale ko, maanaam du ko tàmbali di ko defal dara ba ci digg bi nga bàyyi ko. Ak képp koo xam ne aju na sëriñ bi it nga warmal ko, moo xam ci ay waa këram la wala ay surgo yu nekk ci kër gi wala ñeneen, ku aju ci moom rek nga warmal ko. Nee na loolu boo ko defee mën naa am sëriñ bi xool la xool cofeel boo xam ne nii ci la Yàlla di jaare defal la ay xéwal yu bari yoo xam ne dootoo sonoti. Ndax it ku màggal boroom xam-xam ni nga ko màggalee rek noonu la sa njëriñ ji toll, maanaam kii jàng nu màggalee boroom xam-xam yi rawatina ñu ko doon jàngal noonu la njariñu xam-xamam di toll. Waqad xiila waxeexoon na ne ara danaa gis aw jëbal asiya yi ngeen jaa wari yëf yi ala kulli muslimin ci wala wa akado te ngeen jaa fetlikoom xaqan ci xaq ala kulli muslimin ci bépp jullit xaq muallimin mooy xaq kiy jàngale. Waaw, nee na daa am waykatu arab bu waxoon ne gis naa ne xaq yi gën a fetliku gën a war ci nit ki mu def ko ci jullit bu nekk mooy xaq yi ki koy jàngal. Waaw, nee na nit ki daal xaq yi bare daje ci moom yow mu seq ak ñeneen, waaye xaq ba ci gën a foor nee na moom daa jàpp ne mooy xaq yi sëriñ bi lay jàngal. Mu ne sax faqat xaq jaadu woon na an yuhda ba dee fi addiyal ilayhi ci moom karamatan ngir teral bi taalimi xarfin waxidin ci jàngale wenn xaraf alfu dirhamin junni dërëm. Mu ne sax jaadu woon na sax ci teral goo koy teral yow miy jàng xaraf bu mu la xamal nga jox ko ci junni dërëm, ngir di wax ne ngir wane rek ne kooku xaqam foor na ci yow, kawe na ci yow, mënoo ko fay. Xataa laqad qiila ba waxeef na ne innahu naka moom sëriñ boobu sëriñ bi jàngale muqaddamun ku ñu jiital la ala xaqil walidi ci xaqi waajur, kama qaala ne ku mu waxee baadum leen nit ñoom ba ñenn sax wax ne xaqi sëriñ bi sax bi jàngale moom la ñu war a jiital ci xaqi waajur, xaqi baay wala yaay. Mu ne loolu sax am na waykatu arab bu ko wax, nee na uqaddimu dinaa jiital Ustaaz yi sama Ustaaz ala xaqi walidi ci xaq sama waajur, wa in kaana doonte nekk na lii ñeel ma fil walidi ci waajur wi al birru njekk muy lu baax wal lutuf ak ñeewante yërmande. Waaw, mu ne sëriñ bi may jàngal daal moom laay jiital ci xaqam, laa jiital ci xaq yi sama waajur. Waaw, donte xam naa ne waajur wi sax defal na ma lu baax, defal na ma li ma war a taxaw lépp taxaw na ko, yërëm na ma tamit, nee na teewul nee na xaq yi ki may jàngal laay jiital. Ndax fa hada kii mooy sëriñ bi jàngale murabbi ruuxi aji yar ruu la, wa ruuxu ruux jawharun aw wurus la. Wa hada kii nag muy waajur woowu murabbil jismi aji yar aw yaram la, wa huwa te moom sadafun xoor la, xor mooy luy ëmb kii bi wurus bi la ñeel ko. Waaye dafa wax ne ñoom ñaar dañoo rawante, ndax sëriñ bi jàngale dafa mel ne day defar ruu gi, te ruu gi moom xam nga mooy lu ëpp solo ci nit. Waajur wi nag moom li muy defar mooy yaram bi, ndax moom dalay toppatoo rek ci lekk ak naan ak solo ak boo feebaree mu faj la ak yooyu. Kenn moom day defar sag ruu lay defar ba nga nekk nit ku baax, nekk nit ku jàkk ku jaar yoon.